Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Ñi am kontaante bu baax a baax dellusiwaat ci suñu chaîne bi di Mbacke Balla TV. Ñi ngi gërëm bu baax, ñi ngi sant bu baax a baax, ñi ngi kontaan bu baax ci ànd bi ak Mbacke Balla TV. Tey ñu ñëwaat ak yéen rek ci benn secret bu am solo. Tey ñu andil leen liñ naan Bayra Njaay. Bayra Njaay bu am solo lañ leen andil tey. Maanaam su fekkee da ngay jaay, client yi di yéex a ñëw, nga xam ne daanaka danga ciy gis ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon, daanaka seenu njaay du tax mu demee noonu. Li ñu leen di bëgg a andil nag, incha Allah, boo ko defee dana gaawal seen njaay lool. Tey ñu andil leen secret bii di wa asina finnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaabiina min kulli fajrin amiq. Moom ngay bind juróom-ñaari yoon. Soo ko bindee juróom-ñaari yoon, soo bindee aay boobu juróom-ñaari yoon, sept fois, da ngay wut maxu guy, max boo xam ne ci guy la nekk. Max mooy gunóor bu tuuti boobu tamit, max suuf su xonq si ci garab gi. Boo ko fekkee ci guy nga koy jëlee maxu guy. Soo ci noppee nga wut xorom, daal di wut parfum, boole ko ak moom ak suukar, maanaam jaxase leen. Boo bindee ay saafara si ba noppi, boo bindee aaye bi juróom-ñaari yoon, da nga koy def saafara, def ci maxu guy boobu, def ci parfum, def ci suukar ak xorom, di ci wis ci njaay mi. Saa boo waree jaay, di ci raayo. Boo koy def, incha Allah, dana gaawal sam njaay lool. Tey mbokk yi, loolu leen leen andiloon, di leen ñaan ngeen di wéy di abonné bu baax a baax rek, ndax seen bi kat seen bu am solo la. Secret yu am solo rek lañ ciy dugal, te it yu wér ci Alxuraanul Karim. Ñu leen di ñaan rek ngeen di abonné bu baax a baax a baax, tey like vidéo yi, di partager, ndax yeneen mbokki taalibe yi di ci mën a gën a di mën a jot, di ci jariñu bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.